Asalaamualeykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Bu ngeen gisee plateau bi ñu toog tey, nga seen ci nga xamante ni mooy sama wet, kii nga xamante ni way juróom woo baax wa l'islam dootu ko fàtte, muy kan? El Hadji Ibrahima Sakho di maamam, def ci l'islam loo xamante ni Sénégal gépp tabarkàlla macha allah ba tey wayam ba dootul fay. Ndigal jóge ci njabootam gu baax de doore ci taawam bu baax di kan? Sëriñ Habib Sakho ak i rakkam, àndandoo ki magam, ñu jox ndigal bis bañ daan jàppal Sëriñ Daam Sakho. Ren nag mu yemoo le 14 avril fii ci Parcelle. Ah, bala may sori damay jox Sëriñ Daam mu nuyoo nag, tabarkàlla macha allah, am lum ci sànni, ñu soog a ñëw ci li ci des. Kon sëñ Daam, kàddu ga.
Jërëjëf sëñ Modou, ñu sant la bu baax, gërëm la. Ñi ngi woo nag ñi nga xam ne ñoom lañ daan woo, waaye kenn jiitu ci ki nga xamante ni si mooy Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi ak waa groupe Sopp Nabi yépp, ñu ngi leen di woo. Waaye woo ci it ki nga xam ne mooy Serigne Assane Gueye Laye, di ambassadeur u kër Maam Limaamu Laye, moom itam ñi ngi koy woo ci bis bi. Waaye di ci woo it ki nga xam ne mooy Alxaaji Idrissa Gaye, di sunu wëllëre, di sunu mag, ñu bokk dëkk ak moom ci Parcelle. Waaye di ci woo it ki nga xam ne mooy Cheikh Bada Ndiaye mu Serigne Baara borom Mbàkke Kajoor, ñi ngi koy woo. Waaye di ci woo itam ki nga xam ne mooy Soxna Sadio Dieng bu bàjjen Yacine Sakho ak ñoom Abi Dieng, ñëpp ñu ngi leen di woo, ak mbokkam yi, waa famille Ndiengeen yooyu yëpp ñu ngi leen di woo. Waaye di ci woo it ki nga xamante ne si mooy Soxna Kiné Ndiaye Sakho, dëkk ca Dakar, di sunu jigéen, moom itam moom ñi ngi koy woo ci bis bi. Waaye di ci woo it Soxna Xaar Ndiaye mi nga xam ne mi ngi dëkk fii ak waa Kër Baye Njawar Jaag yëpp, ñi ngi leen di woo. Waaye di ci woo itam ki nga xam ne mooy di ci woo ki nga xamante ni si it moom mooy Serigne Habib Sakho, comme ni ko sëñ Modou waxee. Waaye di ci woo it Alxaaji Kader Baas, moom itam di ko woo. Waaye di woo it ki nga xam ne mooy Boubacar Ba, di taalibe Seex, dëkk fii ci Grand Thiès, moom itam ñi ngi koy woo ci li nga xam ne moom mooy bis bi. Waaye di ci woo Yaay Yaali Cissé, moom itam nga xam ne jigéenu Serigne Dame Sakho la, mi ngi dëkk fii ci Grand ci Cité Lamine, moom itam ñi ngi koy woo ci bis boobu nga xamante ne si mooy le 14 avril, comme ni ko sëñ Modou waxee. Di ci woo it ki nga xamante ne si moom mooy Serigne Mansour Sarr, moom it dëkk ca Buudi Sakho, ñi ngi koy woo. Di ci woo it Serigne Mor Sakho, moom itam ñi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo Soxna Ndey Penda Njegen, di sët la ci maam Elimane Sakho. Waaye di ci woo it ki nga xamante ne si mooy Bàjjen Kiné Sakho ak Soxna Ayda Jaxumpa, moom itam ñi ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne moom mooy le 14 avril. Waaye di ci woo it Alxaaji Demba Ñaa, yor mouvement bi nga xam ne mooy ànd soppi Thiès, ànd suqali Thiès, moom itam ànd soppi Thiès, Demba Ñaa, ñi ngi koy woo ci bis bi. Kon sëñ Modou, ñu delloo la kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Daam. Kon bés baa ngi noonu comme ni ko sëñ Daam waxee. Waaye di ci woo njabootu ki nga xamante ne mooy El Hadji Ndiassa Mbaye, mu xaddamu Seydi Hadji Malick bu mag ba, nga xam ni boo ko tuddee rek xelam dem ci kër jëmb ak wëlla rek mu amante ne woon ak Serigne Cheikh, doomam toog nii di Serigne Ousseynou Mbaye. Bis boobu nag tabarkàlla macha allah, bàyyiwuñu nag benn autorité religieuse, waaye nag bàyyiwuñu benn autorité coutumière ak mboolem ñi ngi seqalanteeg dëkk bi ngir lu ko joxal. Di woo nag son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak le gouverneur de la région de Thiès, monsieur Amadou Sy, di kenn ci ki nga xam mooy Serigne Dame Sakho. Waaye woo ci rek ki nga xamante ni mooy le préfet, bàyyiwuñ ko, ak monsieur Ibrahima Wade, jàmbaar ji nga xamante ni kenn dootu ko fàtte. Woo ci monsieur Abdoulaye Sow, responsable politique nekk Kër Massar. Woo ci monsieur Mamadou Thiaw, directeur général bu PNDL, Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, directeur général bu ANAM, monsieur Talla Sylla, maire bu Thiès, waaye monsieur Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO. Bàyyi wu ñu nag monsieur Abdoulaye Dieye, président mouvement Siggi Jotna, ak monsieur Mamadou Gningue, directeur général bu ITECOM, président ASP, Babacar Fall, jàmbaar ji nga xamante ni tabarkàlla kenn laajteetu ko, moom it woo nañ ko ci bis bi. Ak nag ki nga xam ne mooy monsieur Ousseynou Diouf, responsable bu mag nekk fi nga xam ne mooy Thiès. Ak nag docteur Pape Amadou Ndiaye, jiite li nga xamante ni tabarkàlla macha allah mooy commune bu ouest, di liggéey liggéey bu am solo. Waaye soxna Mariam Diop Sylla ñu ngi koy woo, di soxna Serigne Assane Gueye Laay ñu ngi koy woo, ak monsieur Pape Lam di jàmbaar dëkk ba Gosaas, waaye am wëllëre wu mag ak waa Thiès. Bàyyiwuñu nag tabarkàlla macha allah soxna Ndey Awa Mbay, di jigéen ju baax joo xamante ni mi ngi dëkk fii ci Balaabe, waaye di liggéeyal président Macky Sall. Ak kan? Monsieur Habib Kane, di wëllëre Serigne Dame Sakho. Waaye bàyyiwuñu ba tey monsieur Malay Diop, dëkk dans la zone nord, ak Chérif Dia, di doom ci Thierno Abou Dia, monsieur As Biram Faye ñu ngi koy woo ci bis bi, monsieur Mamadou Mbaye di responsable des anciens, Ousseynou Mbaye, ak ki nga xamante ni mooy Assane Mbaye, Ibrahima Diouf ak Birane Mbaye ak Basirou Sey, di wëlëre Serigne Dame, ñu ngi leen woo.
Age Idrissa Seck, président conseil départemental, ñu ngi koy woo ci bis bi. Woo nag Pape Bassirou Diop, maire bu commune est, monsieur Aline Sow, commune bu ouest. Bàyyi wuñu nag benn yoon monsieur Mamadou Lamine Massaly, doon responsable mag di ànd ak président Madické Niang, Cheikh Ndoye, responsable nekk ci APR, ak Babacar Mbaye Muscad di wëllëre Serigne Dame. Waaye Serigne Dame nag bàyyiwul mbooleem njaboot gi ñi mu amalante kóllëre, te ñoom ñëpp fas yéene teew ci bis. Ñu ràññee ci waa kër maam Adama Ndiaye, Serigne Modou Mbacké, waa kër maam Diarra, soxna Khady Ñaa, waa Njegéen famille Baye Oumar Dieng ak waa Baye Ousmane Dieng, waa kër Serigne Dame Sakho, di groupe boo xamante ni lépp seen waxtaan ci diine rek lañ ko teg. Bàyyiwuñu nag ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Bachara, di kenn ci Serigne Dame Sakho, soxna Aïda Diakhoumpa, Cheikh Bara Faye, Cheikh Lo nekk adjoint au maire, soxna Sadio Dieng, Demba Ñaa nekk fi nga xamante ne mooy ànd soppi Thiès, ak Serigne Assane Gueye falaat Macky Sall. Kon bis baa ngi noonu, kañ la? Le 14 avril. Ñu ne kan mooy def nag conférence bi, kan mooy waxtaan bis bi? Koo xam ne kóllëre la ci ki nga xamante ne mooy Serigne Dame, di koo xamante ni du seetaan mbukk, tabarkàlla macha Allah, nitam koo xamante ni nitam jaral na ko lu ne, muy kan? Oustaz Iran Ndao. Ndimbalam ci prison yi, ndimbalam ci jàkka yi, ndimbalam ci social ak nag dëkk di nu jàngal. Kooku fas yéene def nag li nga xam ne mooy conférence bi. Kon bis baa ngi noonu, le 14 lay doon. Sëñ Daam woo na ñëpp, bu ko kenn wuutee. Le 14 ku ñëw di nga dégg alxuraan, di nga dégg diine, di nga dégg sunna, tabarkàlla macha Allah, di nga dégg loo xamante ne lu lay jariñ lay doon. Kon waa kër El Hadj Ibrahima Sakho gépp jug nañ àndandoog mbooleem luy chef religieux, waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane, ñëpp tabarkàlla fas yéene fekk sëñ Daam Sakho kañ? Le 14 fii ci Parcelle. Kon nag bu ko kenn wuute, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp teewe.
Xalifa kay rek ñooñu wax nga leen. Waaw, ñoom Xalifa Kay rek waxu leen. Xalifa Kay rek, Xalifa Kay rek waxul. Nasir Dieng, am na keneen ku ma xalaat. Xalifa Kay rek, Nasir Dieng, ñooñu daal ñoo ñëw ci man. Sidi Maxtaar Kunta, ñooy ñëw ci man, ñi des ñëw ñu. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye, ñu sant la bu baax, gërëm la. Waaye itam Xalifa Kayre mi nga xam ne ñoo bokk dëkk ca Parcelle, moom itam ñi ngi koy woo ci bis bi, ak ki nga xamante ni si mooy Serigne Sidi Maxtaar Kunta, ku nekk xam na ko ci dëkk bi, moom itam ñi ngi koy woo, ak ki nga xam ne mooy Ahmed Saloum Dieng, moom itam ñu woo ko ci li nga xamante ni si mooy bis bi, ak Sidi Gueye, moom itam ñi ngi koy woo, ak Ousseynou Gueye, responsable politique réew mi la, ak képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk bi di wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo fépp foo mën a nekk, ñi ngi lay woo. Waaye bis bi daal ku ne xam ne waa groupe Sopp Nabi, soxna ye ñëpp ña ngi leen di woo, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp ñi ngi leen di woo. Waa groupe Sopp Nabi nag ñoom moom bis bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi gërëm bu baax nag waa info réew mi, ki nga xam ne mooy Njaga Fall ak caméraman bi nga xam ne ñoo ñu doon jël, di gërëm Alaaji Ousseynou Mbaye ak sëñ Diallo fi ñu ko doon defee, ñoom ñëpp ñi ngi leen di gërëm. Jërë ngeen jëf, ak Alxaaji Omar Dem bi nga xamante ne si mooy coordinateur mouvement art, ak waa mouvement art yëpp ñi ngi leen di woo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.